Bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi door ko wàllum yoon ak brigade recherche bu Kër Massar teg loxo 12, ñoom ñëpp di doom Sénégal. Li leen di toppee nag mooy àndandoo def ñaawteef, def nag sudul noonu, waaye itam wàllu nit ki sida ci loo tey. Loolu nag jaarale ko ci jëflante. Suñ sukkandiku ci communiqué bu brigade gendarmerie, 6 ci 12 yooyu sax ñoom amee nañ sida, ñaar ñi ngi xaar seen résultat ngir xam am, ñeent ñi nag ñoom amuñu sida. Des ba léegi ci wàllum yoon, mbir wax ci mbirum supporter Sénégal yenn jàpp ca Maroc gannaaw fitna yamoon ci final bi diggante Sénégal ak Maroc. Am na nag ku ci bokk dëkk ca Dagana, di nag njiitu 12e gaynde ba nekk foofule ca Dagana. Tax sax ba ñoom waa Dagana li ñu sàkku jamono ji ñu bàyyi ko mu daal di mën a ñibbisi ci wetu njabootam. Lu ko may rek daañu wane seen bopp. Nee nañ sax ñoom duñu nangu coupe bi ni Sénégal gagné ñëw foofule, ndaxte am na leneen lu gën a yitteel lu du ay feetu ak coupe. Mamadou Diagne ci leeral.
Gannaaw bu ñu ko tëjee ci kasob Maroc ci finalu Coupe d'Afrique des Nations, askan wi yeewoo fii ci biir Richard Toll, rawatina ñi féete ci xumma, daal nañuy jóg taxaw temm di sàkku si ñu libéré seen doom jile di Abdoulaye Dieng. Ñoom ñiile ñi ngi xamle ni taxaw nañu temm ngir seen doom jile ñu daal di koy génne. Loolee tax ba ñuy xamle ni lii nga xam ne mooy coupe bi moom du jàll Richard Toll ngir dem fee nga xam ne mooy Podor wala Matam. Tidiane Dia di kenn si ñi taxawal comité d'organisation soutien Abdoulaye Dieng.
Ñun jamono ji Richard Toll taluñu di recevoir ay trophée. Lu ñu tal mooy que suñu doom bi ñu jàpp, ñu delloowaat leen, delloowaat sénégalais yépp 17 yi. Bu ñu ñëwee nag, bu boobaa moom war na bokk si ñiy accueillir trophée bi fii au niveau du Waalo. Nañu surseoir seen tournée bi ñu nekk di def biir Sénégal, ñu def seen effort ak seen doole yépp, ñu def ko pour ñu libérer sénégalais.
Weesoo seen décision bi, le collectif bi si kaddu kii di Tidiane Dia mi ngi sàkku si yeneen membre 12e gaynde yi ñu daal di organiser wu, daal di amal ay rassemblement ci kanamu ambassade Maroc bi nekk fii si biir Sénégal ba ñu libéré supporters sénégalais yii lee.
Et ñu ngi woo bépp supporter ak bépp autorité ci 12e gaynde fii ak ñu def suñu jonction, def suñu doole, ñu boole ko d'ici ay fan. Bu fekkee libéré wul leen, ñu commencé entamer yeneen étape, quitte à ce que ñu def des rassemblements populaires devant l'ambassade de Maroc au Sénégal ak yeneen ak yu nu mën a pose. Balaa ñuy egg ci foofu nag, nañu teel libéré suñu doom, libéré suñu ay doom, ñu ñibbisi ci seen ay famille.
Yamul foofu sax, ndax mi ngi métti lu taxawaay bii nga xam ne autorité judiciaire marocaine taxaw nañ ko si mbir mile, ndax bu ñu sukkandikoo si comité communal soutien Abdoulaye Dieng, ñi ngi xam ne ni marocain yi moom respecté nañu lépp ba mu des lii nga xam ne mooy principe droits humains ak justice bu équitable. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Ñuy tax tegal 5 minute foofu ca Richard Toll ak ca Dagana.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di coow li étudiants yi fan yëpp ñi yëngu-yëngal ngir nag naqarlu liñ tëj restaurant yi gannaaw bi ñu doon wane seen bopp ngir ñàkk ànd ci bourse yi ni ko nguur gi nar a tëralee léegi. Loolu nag jur coow ci université yi fan yi. Premier ministre ci àddu moom nag nee na nguur gi xam na solos bourse, moo tax nag sàggane ko benn yoon te du ko mës a sàggane. Moom Ousmane Sonko xam ne sax dina dalal étudiants yi waxtaan ngir gindee ko am seen diggante. Mi ngi yëkkati lay kàddu ci tournée politique bi nga xam te ne mi ngi koy amal ca diwaanu Guinguinéo, door ko nag ak Fass Barigo. Ñuy déglu ay kàddu moom Ousmane Sonko ci micro Fatou Mbow.
Jeexal na kon réew mi foofu la toll. Nañu ànd weer bu dee ba ñu ne fay ñu bourse étudiant bi. Ma ñëwee toog ministre des finances, xam ngeen lu ma ko wax? Ministre des finances, dama ko ne salaire ak bourse ak ay prime dem nañu corriger ba pare. Bugguma dégg coow boobu ñu ne fayuñu. Bu weer wi deewee fay leen, boo ko mënee fay balaa weer wi dee sax fay leen. Kon arriéré bourse amu fi, retard paiement amu fi. Incompréhension bi am ci li ñuy wax rappel la, loolu dinaa ko waxtaanee feneen. Waaye li ñuy liggéey pour yéen la, du pour ñun. Dans 5 ans, dans 10 ans, seen avenir lay du ñun. Kon réew mi foofu la toll.
Mu nekkoon Ousmane Sonko, njiitu Pastef, ci tournée politique bi muy amal kan jamono ji foofule ca diwaanu Guinguinéo. Démb nag bu ca Mbadakhoune yëkkati kàddu, wax kàddu yoo xam te ne yéen ci opposition ñu ngi koy yëkkati ngir jéem leen a jaxase askan wi ci seen wàllu tawat. Moom Ousmane Sonko, cortège am sax jot nañ ko yuuxu ca Mbadakhoune. Ñi def lu mel mooy ay ñooñu Pape Malick Ndour mi nga xam te ne dafa am leen yoon jamono ji. Leeraleeg Fatou Mbow.
Comme nu mu Ko defee ci yeneen commune yu nekk ci département bu Guinguinéo, Mbadakhoune daal dinay dalal leader bu PASTEF ñeel wàllum tournée politique bi mu amal. Ndaje bi ak xumbute bi nekkul lu ñu yëkk bu baax a baax ci bile localité bi nga xamante ne dañ ko waxoon ne bëgguñ koo gis benn yoon na. Ousmane Sonko ci ay kàddoom di xamle ne jamono guñ toll nii nekkatuñ ci wàllum désinformation ak lii di manigance yenn leader politique yi, waaye dañoo nekk ci jamono joo xamante dañoo war a sukkali réew mi. Président parti PASTEF bi nag di xamle ne récréation bi daal dinay jeex jamono ji.
Daanaka récréation bi jeex na.
La récréation est terminée. Vivre 2 ans dans la désinformation, payer des personnes pour diffuser de fausses informations, c'est désormais fini dans ce pays. À partir de maintenant, le PASTEF prendra des mesures. Il est également question de faire toute la lumière sur l'utilisation de l'argent du contribuable sous l'ancien régime. Nous voulons un véritable développement. Yu jëm ci wàllum jafe-jafe ñeel wàllum yoon yi, suuf si, ndox ak yeneen. Premier ministre bi nag di dalal xel yi, waaye it di xamle réforme ñeel wàllum gestion suuf si lee.
Ba ñëwaatee ñu wax ci tali bi, bu soobee Yàlla, lu yàggul rek, incha Allah, Déthié Fall.
Pour ce qui est de la route de Mbadakhoune, le ministre des Infrastructures routières Déthié Fall sera bientôt sur place pour répondre à vos attentes. Inch'Allah. Concernant le foncier, deux solutions sont prévues, mais il faudra impérativement disposer de documents légaux pour les propriétaires. Un nouveau programme sera également mis en place afin de faciliter l'accès des agriculteurs à la terre.
Bi ma dugal ci révolution agricole bi.
Donte ne Ousmane Sonko daal dinay dalal xeli askan wi ci lu jëm ci wàllum defaraat li di Sénégal, jaaree ko ci wàllum mbay bi ak yeneen. Cortège Pastef bi nag, militant yu Pape Malick Ndour daal nañ leen di yuuxu. Fatou Mbow, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, des ak yow foofu la ci diwaanu Kaolack. Démb Khalifa Sall mi ngi fa woon, daje na fa sax ak waa Taxawu ya fa nekk. Ci loolu nag ñaawlu ñu ni justice di duggee ci waxtaan yi ci géopolitique yi, ku wax lu neexul nguur gi rek ñu jàpp la tëj wala woolu la ci kanamu yoon. Nee na nag loolu dafa war a dakk. Khalifa Sall wax ne ñu ngi yeesal seen bànqaas ngir waajal seen congrès war a am ci weeru avril bi di ñëw. Ñu déglu ko moom njiitu Taxawu Sénégal Khalifa Ababacar Sall ci micro Fatou Mbow.
Judiciarisation wu espace politique bi, kooku warul wéy, warul nekk. Nit ñi tàmm nañu di xuloo, di werante, parce que c'est normal, mais tëj kaso moom, je crois que moom mooy war li mujj, surtout que suñu waa nguur gi ñoom miin nañu kaso ni ñun. Donc soo miinee kaso kay, waroo fa yóbbu keneen. Te damay wax toujours nag gars yi leen ko yóbbu kaso rek, yóbbu nga ko àllaaxira. Ku xam kaso ak ni mu mel, ku fa yóbbu nit sa moromu gor nawle, yóbbu nga ko àllaaxira. Avril incha Allah, Taxawu day dem congrès pour yeesalaat lépp, commune, département ak national. Campagne arachidière, wax grève, c'est-à-dire tolof tolof ak coono bi gouvernement bi jànkoonte. Gouvernement bi, man defe naa suñu gënoon yokk waxtaan ak nit ñi, dinañu gën a mën a ami résultat, parce que préparer campagne agricole, préparer campagne de commercialisation, fii bu fi lu bees, baykat yi ñoo la gën a xam fuuf étape yi, processus bi ak ni muy demee ci campagne. Xam nga ñoom loolu la ñuy dundee, loolu lañ mooy seen lépp. Soo waxtaanee ak ñoom, ñu wan la yoon. Soo leen bëggee wan leneen nag nga ren guléet. Depuis bon impayé ba léegi ñu ngi soog a dellu si baykat yi di ñaxtu, autant ñaxtu, takk brassard rouge, bëgg marche, bëgg a dem ci dëkk bi. Donc le gouvernement bi delloo si waat xelam, waxtaan ak ñoom, parce que nit ki li nga xam mën ko di ko dundee, ku la ca laaj ngoon ko yoon, parce que lu ko jëriñ dong la lay wax. C'est la même chose pour l'université, mais.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci tournée bi nga xamante ne njiitu réew mi mi ngi koy amal, tournée économique, nekk jamono ji nag ca diwaanu Kédougou gannaaw Tamba. Démb nag ci mi tàmbali ca diwaanu Kédougou, demoon na ca Dar es Salaam nekk ca département de Salémata ngir teg nag xeer wu njëkk bu li nag bañ fa war a def di lycée Nation Armée pour la qualité et l'équité, ay daara yu bees yoo xamante ne xariñu xale yi lañ ci bëgg. Njiitu réew mi nag wax ci njëriñ yooyu les daara di li nag yi ci diwaan yi ñu dégg. Kon dañ ci ànd ak Ibrahima Jabaxate.
Ci ñetteelu étape ci tukki nemmeeku bi président Bassirou Diomaye Faye amal fii ci région bu Kédougou, lancé na connexion universelle, projet bu jéggi dayoo bu nar a garantir accès internet fépp ci biir Sénégal.
Fu Sénégalais nekk am koom-koom gu mu jotee ci internet, fekk na andi lañ ko internet boobu fu mu nekk. Ñu bañ a am foo xam ne ci biir Sénégal nit dina fa taxaw ba pare am jafe-jafe jot ci internet, non pas parce que amul moyen yi.
Mais parce que internet ci boppam sax moo fa nekkul.
Ci teewaay autorité administrative yi, enseignants ak élèves yi, président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na kàddoom pour expliquer li waral tànneefu lycée technique industriel minier bu Kédougou.
Dañuy wax New Deal technologique, digitaliser les services de l'administration, parce que ñëpp war nañu xam ne ñu ngi liggéey ci loo xam ne Sénégalais bi dootul soxla génn këram pour dem tukki wala sax mu déplacé wu ba ci tribunal pour jot ci casier judiciaire am, wala mu war a dem ba ca mairie ba pour jot extrait de naissance. Mais loolu boo ko defee, defal nga koy kese ñi nga xamante ne am nañu internet, xañ ko ñëpp ñi nga xamante ne ay citoyen lañu te amuñu internet. Kon day mel ni day am Sénégalu ñii ak Sénégalu ñi li.
Yëkkatiwaat na tamit kàddoom jàmale ko ci gratuité connexion bi pour élèves yi, waaye dina ko gën a yaatal pour askan wi.
Kon ci ñi fiy jàngee yëpp, ku fi xëy, li ngay def kese mooy connecté wu, dugal code bi, am sa connexion, mën a jàng nu mu waree. Niñ ko andee fii, noonu lañ koy andee à d'autres localités partout, ci ay lycée, ci ay école, ci ay structures de santé, ci ay université ak ci dëkkuwaay yoo xamante ne dañu leen di andil ay bornes de connectivité. Bu ku fa dem ci dëkk boobu, li ngay def mooy connecté wu, dugal sa mot de passe, mën a liggéey ndax.
Ci geste bi mu posé nii fii ci Kédougou, président Bassirou Diomaye Faye mu ngi wane ne que numérique bi bokk na ci lu gën a yemale gox yi ci biir Sénégal. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate moom président de la République tey jii sax lay wéyal ak jeexal ngan gi muy amoon foofu la ci diwaanu Kédougou. Dellusi ci Ndakaaru, wax ci chauffeur clando yi, ñoom ñi naqaru jafe-jafe yi leen policier di teg ci tali bi. Nee na nag sonn nañ ci lool, bëgg nag kilifa yi daal di leen di gën a jàppale ngir ñu yeesalaat lii di transport bi. Dañ ciy déglu Pape Yoro Gueye, bokk ci fédération des chauffeurs clando, ay kàddoom ci micro Salamatu Ousmane Diallo.
Waaw, jamono bi moom mën naa ne ñu ngi dund calvaire. Li nga xam ne ni stigmatisation la ci baatu wolof, ñu koy xooñoñal, moom la ñuy dund mën naa ne depuis 1983 à nos jours. Ca loolu ma jàpp ne lu mën a ñàkk la. En vrai dire, c'est la tracasserie. La tracasserie routière vraiment nekk na loo xam ne ni mooy premier point boo xam ne nii ci stigmatisation yi. Ak ñàkkal fayda gi ñuy ñàkkal fayda en tant que jeune. Ñàkkal fayda gi mooy dañuy ñëw rek jàpp la ci oto boo xam ne ni voiture particulière la, mais dañuy jël say pièces ne la un transport irrégulier ngay def. Loolu noonu nag nañ la koy defee bu fekkoonte ne dañuy ñëw en tout respect ak toute responsabilité, contrôler la comme ni mu waree, jàpp naa ne du ñu ñàkkal fayda. Waaye da ngay gis agent yi nga xam ne nii ñu ngi nekk ci circulation bi, ci ñi ci ëpp ñu ñëw jël say pièces dem seen yoon. Bu ñu waxee ñu ne la woy transport irrégulier. Te tey jii convention transport yi nga xam ne ni moom la ñu régir pour le transport de personnes, yaakaar naa ne moom moo ñu tenir en compte. Ci loolu nag la ñu woowee état pour moom mi amee prérogative mu encadré ñu, insérer ñu, accompagner ñu ngir suñu secteur mën a nekk secteur bu régulier. Mu ñëw basé wu ci projet de loi boobu ñuy wax loi des VTC, moom mu wutal ñu benn licence unique de la banlieue. La ca des comme ay accompagnement d'identification des véhicules, mu nekk ay macron yoo xam ne nii chaque mensualité oto buy def transport de taxi banlieue dina ko mën a jënd à hauteur de 10 000 francs. Les 7 000 mën a dugg ci caisse trésor public, les 3 000 francs mën a dugg ci caisse municipale yi, nga xam ne ñun dina mën a liggéey suñu liggéey ñoŋ.
Mu nekkoon Pape Yoro Fall, jiite fédération bi ëmb chauffeur clando yi Sénégal. Wax ci ñaxtu bu askanu Senopelal nekk ca diwaanu Matam. Ñoom ni naqarlu mooy di ne seen suuf lañ bëgg a jël ngir def ay phosphate di ko say exploité, te loolu nag duñ ko nangu ndax nag seen toolool yéen yaakaar. Alibandel ñu
Aw askan bu déterminé wu ngir baare yoon bi société minière bi nga xam ni dafa jëm ci wàllu tàmbali exploité phosphate yi ñu découvrir ca gox boobule. Askanu Seno Palel génn ak doole wàcc ci mbedd bi ne ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg société boobu di installé wu di leen jurali lorange. Ba ñu jeexalee seen doxub ñaxtu ba, Sadou Daf nekk ki jiite kuréel gi ñu samp ci dëkk bi ngir mu xeex àq ak yelleefu Seno Palel la.
Exploitation bi, ñëpp xam nañu phosphate nu mel, gis nañ ko ci Ndendoori. Phosphate bi commencé nañ ko ay at, mais tey boo demee foofu, population bi ci seen bopp ñoo regretté énormément exploitation phosphate boobu, parce que tout simplement ay feebar yu bëri feeñ foofu. Seen sous-sol bi foo xam ne foofu la ñu béyee dafa dem ba dee, seen jur yi également feebar. Ñun waa Seno Palel ak waa Kooleel ak Burembul ñoo booloo tey bañ exploitation bi bu nga def fii ci Seno Palel. Nga xamal leen aussi, gis ngeen xale yi, gis ngeen mag yi, gis ngeen jigéen yi ak troisième âge yi, ñoom ñëpp génn nañu pour wax ne exploitation bi vraiment ànduñ ci.
Ñu bokk na ci li leen gën a yëngal itam mu di seen suuf yi ñu doon bayee wala ñu doon amalee càmm, ñu ne kenn du ci dal, kenn du ci tekk loxoom. Di yëpp kon di xewee ci ab dëkk bi fare ci biir commune bu Ndondori, fare ci biir département bu Kanel, fa nga xamante ni askan wi booloo benn baat di sàkku ci ndimbal ci njiitu réew mi di président de la République. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang day def fa des foofu la ci diwaanu Matam, wax ci song bu ay samba boy songu station pompage bi nga xam te ne moom li ñuy jëfandikoo ci mbayum ceeb bi. Loolu nag buñ ko xayma toll na ci 60 millions yoo xam te ne perte nañ ko, te nag li mën a jur mooy ñàkkum karange ci wàllum ñam foofu la ci diwaan ga. Waa SAED nag di dalal xel yi ni ngi ci, wante du yomb ndaxte matériel bi fokk bitim réew lañ koy jëlee. Dañ ciy déglu njiitu agence SAED ba nekk ca Matam, Mame Mbaye Niang, ci jokkoom ak Macoumba Bey.
Loolu dafa posé benn préjudice population bi nga xam ne mi ngi doon préparé wu pour dem campagne saison chaude ceeb sur un objectif de 200 hectares. Déjà commencé wu ñoom defar suuf si façon culturelle ba plus de 100 hectares defaroon nañ. Après bu ñu defee estimation ak suñu équipe bi, dañoo constaté ne vraiment dégâts yi weesu na dayo, foo ko natt rek weesu na ko. Te d'habitude on avait l'habitude ñu gis ay station yoo xam ne fii dañ koy câble yi ñuy jël daal di dem, mais fii moom non seulement dañoo dagg tout ce qui est câble et son côté bu ñuy def kéemtalaay kàttan.
Mais est-ce que SAED mën naa dalal xelu baykat yi, xamal leen ni lu metti metti dinañ ko réparé waat, ñu continuer seenub liggéey?
Waaw, en tout cas ñi ngi def suñu kéemtalaay kàttan. Comme ni ma la ko waxee, dégâts yi bëri na, foo ko natt rek weesu na foofu. Campagne agricole bi dafa am benn calendrier culturel boo xam ne moom lañu war a respecté fii fi 2 février ba 2 mars, foofu nga xam ne foofu lañ normalement fa lañu war a def lépp pour bay bi jaar yoon. Fi jéyee bi amee daf ñoo xaw a bett ñun ñëpp, du yomb lool pour wax dëgg rek, parce que dégâts yàqu na yàqu yoo xam même boo bëggoon a am matériel danga ko fi mën a jëlee, parce que yëpp dañ koy commandé à l'extérieur. Waaw, yooyu yëpp ay day jël temps.
Gis nañu du fi guleet, te ñi koy sàcc li ci ëpp dañuy raw.
C'est des aménagements transfert ci que état du Sénégal daf ko jox des associations d'usagers, les unions hydrauliques, pour que ñu mën di exploiter. Ça veut dire que tout ce qui est gardiennage, entretien de la station, ñoom ñoo ko war a def. Waaw, loolu aussi ñu ngi leen ciy ñaaxaat bu baax a baax, parce que boo xoolee fii biir Matam ci année bi ñi nga xam ne 2025 bi, am na station yu bëri ay samba boy dugg nañ fa daal di dagg ay câble, ba léegi kenn xamul ñooñu ñan lañu.
Mu nekkoon Mame Mbaye Diagne di njiitu SAED ba nekk foofule ca diwaanu Matam. Daaneel wàllum njàng mi ak dictée bi di dictée internationale Paul de Gérin Lajoie. Ren nag xale yi jigéen ñi ràññeeku ci ndax ñoo jël ndam ni ki jiitu jël pe ba nga nekk ca académie bu Ziguinchor, keneen ki ci topp nekk ca académie bu Pikine Guédiawaye. Ñoom nag ñoo nar a teewal Sénégal ci concours international ba am ca Canada. Xew wi da amee woon démb ci Diourbel, yemook nag ñu doon tëj ay bés yu ñu jagleel njàng mu suufe mi. Leeral yeeg Babacar Diouf.
Finale dictée internationale Paul Guérin-Lajoie ak clôture semaine nationale de l'école de base di ñaari moment yoo xam ne nii yu am solo la ci njàng ak njàngale ci Sénégal, ñoo dajale woon ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci système éducatif bi fii ci diwaanu Njaareem. Ibrahima Fall, le gouverneur de Diourbel.
Un immense plaisir de présider au nom de Monsieur le ministre de l'Éducation nationale cette finale de la dictée Paul Gérin-Lajoie, un rendez-vous devenu incontournable dans la promotion de la culture, du mérite et de l'excellence scolaire. Cet événement illustre une fois de plus l'importance que le ministère de l'Éducation nationale accorde à la maîtrise de la langue, à la rigueur intellectuelle et à la valorisation de l'effort, trois piliers essentiels de toute réussite éducative durable.
Ren ji Ziguinchor ak Pikine Guédiawaye ñoom ñooy représenté Sénégal ci finale internationale bi am ca Canada. Pape Malick Ndaw di secrétaire général bu ministère éducation nationale.
Ñaari jigéen la, donc mën nañu wax ne gàcce ngalaama jigéen ñi, parce que 32 candidats la ñoon, 32 candidats yi, donc 20 yëpp ay jigéen la ñu woon, 10 ñoo nekkoon ay jigéen. Ziguinchor nag moo remporté ren raaya bi. Ki fa génnee moom mooy Ramatulaay Diallo, donc IA Ziguinchor la génnee. Deuxième bi tamit donc mi ngi jógee aussi, moom mu ngi jógee Adama Seck.
Muy Adama Seck mu jógee aussi IA Pikine Guédiawaye. Donc ñaar ñooñu ñoo génn ci dictée nationale bi.
Inspecteur d'académie bu Diourbel, Ababacar Sadikh Niang, ak équipe am relevé li nga xam ne moo jëm ci wàllu organisation bu rafet ci kanamu ki nga xamante ni moo di professeur Lamine Gueye, di parrain événement bi de.
Ñu koy gërëm bu baax moom Babacar Diouf. Si noonu la ñuy jeexalee xibaar yi ne surtout ñu dafa pàttali ci li ci gënoon fës. Gendarmerie bu Kër Massar teg loxo 12 ndax mbirum ngóor jigéen, 6 si ñoom amee doomu jàngoro sida, yeneen ñaar ñuy xaar seeni résultat génn. Waa Dagana di sàkk ñu bàyyi seen doom ji bokk ci 10 supporter ak 8 yu Sénégal yi jàpp ci réew Maroc. Moom moo nekk njiitu 12e gaynde ca Dagana. Nee na nag suñ ko bàyyiwul, bu kenn xalaat indi coupe bi foofu la ca Dagana ndax duñ ko.